Ne jàppaleen ko noonu ak seen ginnaaw yu baax moom kay nii rek.
Paa bi moom wéeru.
Waaye yaas man waxuma loolu de, mais pas daaw da réew, xam nga ko.
Paa daaw da réew, xam naa.
Mooy paa bi ndaje ko bitig bi rek. Paa bi daal yow keroog ba ànd ndek damaa gis rek baax de lam doon def lépp bàyyi ko. Paa bi de nee ni yow yaa def maa nopp.
Doom day nag li nga tax nga neex ma. Gis nga paa boobu day jàng réew. Won ko ni ko yaa ko gën a réew.
Yow xam nga man wóoru nga ma.
Nga jàpp ko lekk ko mu set wecc.
Yow Ñi nga kii su ma ko bàyyee caleçon bu mu sox di ko dese dina xam ne ku ne aj ku ne aj.
bul bàyyi si moom dara. Boo ko defee danga ma neex.
Yow noppi la sa xol frigo pour paa bi rek. Dama koy jël lees par lees.
Ah, nañ dem yow.
Yow xam na bu baax.
Waa Ndeya, sa paa bi moom essayé ba léegi?
Paa bi mu ngi egg si léegi mu ñëw, paa bi day ñëw de. Wóor naa ko.
Ah, war na gaaw de ak liñ ko naral yépp. Mu nar ko taal.
Léegi mu ñëw. Bàyyi ko foofu rek, bu ñëwee dina xam ne ku
Man daal en tout cas leen laa lay conseillé, bu ñëwee daal bul ko may dara.
Yow noppi, xam nga doomu day man xam nga ma. Paa bi bu ñëwee suy dem ay tànk la fiy jëlee.
Baax na, man wóolu naa la côté boobu.
En tout cas daal fexe bi li mu yore xaalis bi nañ ko jël temps par temps.
Loolu moom t'inquiète.
Paa bi daal bu ñëwee moom dil bi na mat.
Ah yow xam nga ma damaa mës a dugg si luy essuyer.
Te xam naa la yow, maa yow ñoo yem.
Ah kon jeex na.
Waaw, bu ñëwee rek moom incha allah rabbi bii dem li mu jëndee caleçon sax bu mu ko yore.
Ñu xaar ko rek.
Bàyyi ko mu ñëw, dina xam ne ñu nag moom la. Oui, entrez. Ah, sama papa chéri bi ñëw na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alors, mon amour,
Ça va, papa chéri?
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien.
Bien, merci.
Yaa ngi jàmm. Alors,
Maa ngi si jàmm.
Ça va.
Ça va bien.
Ñu ne place. Toogal. Mais yow papa, na nga def ba xam fii sax mbaa sonn si yoon bi?
Non, non, man maay daaw dama réew, am xaalis, bari doole, réew. Xam nga lu ma bëgg xam dama koy xam nag.
Ah, loolu de am na moom.
Dara jafe ma, sinon ça va.
Ça va.
Naka affaire yi?
Affaire yaa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Ngi ci jàmm, mais
Non, non, non.
Tàng na de. Xaaral ma jóg may leen lu sedd.
Tàng de, mais yaa dama def lu sedd mu naan.
Man nag bu ma tàng tàng bu ma gisee day mel ni dama dugg ci frigo ah.
Ah, loolu Yàlla def na, mais yaa ngi ci jàmm bu baax. Sa jabar bi?
Oh, jabar bu ma ko tuddal yow tamit nag. Man la daaw mu réew, am xaalis, bari doole.
Loolu Yàlla def na ko.
Affaire bi yéen la.
Ah, loolu de am na moom.
Affaire bi yéen la, bul yàq jotaay bi tamit.
Loolu la dootuma ko Mais naa yaa tuuti lu sedd.
Dafa tàng.
Merci.
Ki mooy àjjana. Lépp lu am si kër boo ñëwee fi rek koy fekk. Ki moom lépp a
Fii moom def
Merci ah. C'est gentil.
Mais namm naa la nag.
Non, fii ëppee nag.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant Alhamdulilah.
Yaa mel nii.
Naka coono waaye gis nga de, xeeb ko rek.
Dafa toog sañse.
Voilà, gis nga de.
Ah, bég naa.
Bañ nga mer rek.
Ah, kontaan naa.
Mais sinon.
Ay waay, kii sonal na ma.
Wuyu ko.
Allo, oui, Papis. Ça va? Mais doo def ndànk, xam nga ne ñaw bi dinaa la ko fay yow tamit. Loolu problème, tabaski baa ngi jub si, mais xam naa loolu da ngay def ndànk rek. Xam nga moom ndànk yàggu, soo defee ndànk rek dinaa lijjanti lépp ñëw andil la ko. Xam nga pour l'instant man xëyuma gontuma, fan laa jëlee xaalis? Xam nga yow sama tailleur nga. Waa da ngay mer kon. Waa kii coupé na di.
Xanaa du Papis moo la doon woo?
Papis da lay wax.
Kon fay nga ko ñëwam bi ba léegi?
Billaay, lu may def, xëyuma gontuma, goruma yettuma, fan laa jëlee xaalis bi?
Ah, mooñ jaaxal.
Ah, man damaa sonn fi mu toll nii, mooy loolu. Tabaski bi Yàlla naa ko fekkee sax.
Ma chérie. Boobu léegi maa ngi dégg nga naan Papis, Papis, xaalis, am xaalis, indi xaalis.
Oui, papa.
Kan mooy Papis?
Papis sama tailleur la fii, dama koo jox benn ñaw pour mu fay bi nag moom may laaj nii, nee na su ma ko fayul du ma ñëwal.
Non, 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 mais man la Daouda am xaalis bari doole. Réew. Man yow loo amul ci man ci yow la. Te ku ma ko seex boobu ma kenn du la yeb.
Xam naa loolu, man
Mu ne ñu lay woo ci ay affaire téléphone, ay affaire wecc yooyu noonu.
Xam nga Damaa yor xaalis.
yow tamit nag. Non, non, man ku ma sax du ma bëgg ñuy wàcc sa personnalité quoi. Xaalis bi ñaata la?
50 000 laa ko yoree, xaalisu ñaw bi.
Xaalis bi 100 000 la, man ak moom.
Wax leen lépp.
Ku nekk 50 000.
Wax leen lépp. Dama bëgg ngeen wax lépp, bëgguma fi jóg di détail yi, wax leen lépp.
Xaalis bi 50 000 Lii de 100 000 la.
Moom la woowaat nii sax.
Ah, amul problème. Am na liquide bu ma jotoon a kii bi quoi. Après bu ma koy kenn ku nekk ma jox la.
Ay yow da koy bàyyi.
Non, ko jarul ngeen ma ko, am naa ko, mën naa ko. Te yéene naa leen ko.
Ah, loolu de am na moom. Góor de day gaaw mbaa mu yokk, Youssou Ndour woy na loolu.
Am, jàppal.
Ay yow lii bari na de.
150 000 la. Am, jàppal yow, 100 000 la.
Waaye yow mi de ñàkk laa xam wóorul.
Non, yow Ñàkk la am yow tamit wóorul ah.
Lii tax ma loof la. Ah, Yàlla def na ko, ay xol lañ gisee.
Voilà, gis nga. Mbaa bégg rek, bëgg ngeen.
Kontaan nañ moom, fi mu toll nii kay moom faj suñu lépp.
Dama bëgg ngeen bég quoi.
Instant yi li ñu am toon lépp am nañ ko.
Ah, dama bëgg ngeen bég de.
Ah, loolu la ñuy def, yow da ngaa baax.
Waaw, gis nga de.
Ñàkk laa xam sax wóorul.
At mi ma juddoo, ku ci juddu baax.
Xam naa, xam naa mois de décembre bi la.
Ku ci juddu am xaalis, Ku ci juddu am doole, ku ci juddu réew.
Loolu la.
Waaw.
Mais maa kontaan si yow nag, instant yi li fi kii yoon deewoon lépp dekki nga ko.
Nii rek nag laay demee nag.
Ah.
Fu ma jaar je coupe.
Genre mel nii moom suñ ko amee moom su ma ko amoon.
Waaw.
Ma daw ba dam, mais pour l'instant am naa ko, amatuma leen lu may wax.
Waaw. Ok, baax na. Kon xam nga comme que ñëwoon naa, dama fi ñëwoon rek.
Waaw.
Waaw, xam naa bu ma dellusee day gën a neex quoi.
Loolu xam.
Dafa am ci yeneen activité yu ma war a nekk.
Léegi fi bàyyi nii soo
Waaw, amul problème. Ok, baax na, maa ngi dem ah.
Mais da ngay dem.
Non, maa ngi dem.
Mais toogal waay.
Ok, merci ah.
Defal yëpp.
Mais yow mi ñàkk fee
ngay dem.
Jërëjëf waay.
Merci.
Mais yow tegal, tegal, gaawal.
Paa bi gaaw na de.
Si kii ah moo raw Boubacar Diallo ki nga loxo bi.
Kii fi dellu si waat, est-ce que xam nga dañuy tekki?
Kii bi fi dellusiwaatee lu gën a raw lañ koy def. Kii nga yaakaar bu dellusiwaatee dañu jël utiliser drogue dara ko jël xaalis bi fi nekk de daa mel ni am na lu Yow noppi nga kii noppi dañ ko jël dañ ko tël-tël kii am na sens sax.
Xam naa boobu la ñuy teg. Paa bi de yor na ko.
Si yow bul wax dara maa kontaan ak sëñ bi.
Bëgg naa saa yu
Si yow toogal foofu. Nee naa la bàyyi ñoo ko yore xale góor yi nii la fi nekk xóotal xóotal yi donc amul benn sens.
Man doxu naa si paa yi.
Yow dafa loolu da ngay ñëw bind sama liste.
Waaw, sama jëkkër.
Waaw, mon amour.
Wàcc.
Wàcc naa, gis nga de, wàcc naa léegi.
Ah, mais naka tey?
Waaw, tey de gis nga coono bari jóge bureau ba quoi, man ne xaaral ma doxantu jaar marché dem daral ga xool xari tabaski nu mu fa demee quoi.
Waaw, nu mu fa demee?
Soo tët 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 ba ma fa demee maa ngi fa fekk benn waay boo xam ne ñi ngi naan un certain Maodo sax quoi, mu di ma jaay affaire.
Ah.
Waaw, te xamul ne man may Daouda réew bari xaalis am doole.
Yaay daaw da réew ba
Ma ñëw ci daxa gi, maa ngi ñëw fekk foofu benn waay mi ngi jaay benn xar, xar bi nag moo gën a rëy. Waa ji nag di ma jaay affaire ci xar bi quoi. Maa ne borom xar bi, xar bi lu muy jar? Mu ne xar bi mi ngi jar 900 000. Ma daal di ne ko am 1 million ngi ne jëlal 100 000 yi ma may la. Après bi ma paree ci laa wax sama gàttu xoox bi Omar Luka, vraiment Omar ça me fait rire quoi, parce que mu ngi yàggar yàggar yi xam nga dafa yambare.
Waaw moom.
Te xam naa ne xar bi dafa rëy mënu ci dara quoi. Finalement ci laa woo ñaari xale yu góor yu xaw a am doole dëgër quoi. Après ma fay leen kenn ku nekk 10 000 pour ñu jàppale ko ñu yóbbu xar bi ci oto bi quoi.
Nga dëgg, xar mi moom war naa rëy. Xam nga damaa bëgg lu rëy.
Waay loo bëgg Yàlla na jàmm.
Waaw, xanaa ki la doon dosé fee moo de sàmm, xanaa dala xam.
Non, xamuma de.
Yow yaay daaw da xeew.
Nga ne lan?
Ma ne yow yaay daaw da xeew.
May naa la 500 000.
Lay la laa yaay daaw da xeew ba dof.
Dolli naa ci 500 000.
Ma ne yaay daaw da xamadi.
Muy 1 million 500.
Man lii rek laa wax. Léeg-léeg laax ku mënul boobu ba yàq yaram.
Kuy dóor moo mën kuy saaga, te man damay dóor du ma saaga.
Waaw, te ku man ku dul wax nag moo gën kuy wax.
Jeex na.
Man lii laa soxla ci yow.
Jeex na.
Waaw, man nag papa chéri waxuma loolu nag yow.
Loo waxati?
Xam nga lu ma bëgg?
Déedéet.
Sama yaay chaque année daf ko daan jëndal xar.
Waaw.
Dañu jëndalu ma ko dara.
Ah.
Damaa bëgg nag ñu jëndal ko xar bu rëy.
Xam nga nu may defati?
Ah.
Damay jël xar bi ma la jëndal. Nga jox ko sa yaay.
Ii.
May jëndal la xaru 2 millions.
Léeg laa.
Xanaa mer nga ak xëy kontaan nga.
Kontaan na ci naa ne.
Ah, kontaan na te nga.
Kontaan na rek.
Jeex na.
Ma ne noppalu maa ngi dem.
Amul benn problème.